De fraternité.
Xam nga ban délit la Abdou Nguer def? Mooy daa dégg sénégalais yi ba mën a wax ak sénégalais yi, sénégalais yi di ko déglu.
Ba pare xarit Adji Sarr la.
Boobu la Abdou Nguer def ci délit. Muy am dégg-dégg ba pare doon xaritu Adji Sarr, ba pare doon ndaw.
Doon ndaw.
Lu bëgg Sénégal.
Merci.
Abdou Nguer, gis naa ay benn waay bu toog ci plateau, jarul ma tontu parce que tout simplement ki nga xam ne fekkewul danaan nee nañ ma.
Ah,
Ki toog naan nee nañ ma, maa ngi koy fàttali ni ko moom suma waay la, waaye maa ngi koy fàttali ni ko du chroniqueur dara nag, moom ci people lay wax.
Kon la.
Kii la, fële laa ko gis, Feeling Dakar.
Yëgale.
Ah, ci people lay wax. Mais li ma koy leer rek mooy ki la wax daf laa nax. Ki la wax ne la Abdou lu ñu wax danaan xamut nangam, loolu daf laa nax. Day mel ni kii xëy ci suba ne dàq nañ àtteb Abdou, xam naa ñooñu nga dajeel. Ñi yeewu suba daan ni Abdou dàq nañ jugement bi, bu bëgg a ñibbiloo nit ñi.
Ba yow nga ñëw taxaw yenn affaire.
Voilà, yow ñooñu nga dajeel, ñu ne la Abdou Sall bi lii la wax ak lii. Jimboori laay wax, Jimboori, voilà, Jimboori la. Jimboori, ki la wax loolu daf la nax. Xam naa ki la ko wax mooy ñi xëyoon rek ñëw na dàq nañ jugement wu Abdou. Déedéet, Abdou ci salle bi, Jimboori, loo jàpp ne mooy taxawaayu góor, taxawaay boobu la Abdou Nguer taxaw. Jimboori nag suma waay la, moo tax yu ci bari du ma ci te comme moom day wax xalaatam nii ci people ak yooyu rek, duggul ci politique. Lii day mata leeral. Man mi nekkoon ci biir, daanaka man lu ma ko ci wax nag, xanaa fekkee dégg la bëgg a dégg, war na koo doy.
Dëgg la.
Man kay fi ma la gis nga toog sax.
Waaw.
Daa ne saa ji teel naa ñëw de.
Mbiru Abdou Nguer moom ñaare.
Noonu laa gis rek xam ne mooma.
Ak ndawaay bi.
Mbiru Abdou Nguer moom ñaare lu ma ci wax nit bu dee dëgg rek la bëgg a dégg, War na koo doy.
de koy la ci wax moom. Maa la ko wax.
Jimboori, ki la wax ne Abdou daa daw res wala daa def nii wala non, non, daf la nax. Daf la naxee comme niñ naxee ñi xëy si woon ñu ne leen Abdou Nguer ab atteem dañ ko dàq. Parce que am na ñu xëy si ba tribunal jóge dëkk ak dëkk, ay nit kar leen bokk feneen ne leen atteb Abdou Nguer dàq nañ ko, bañ dëpp dem ñibbi. Daanaka ña fa joti ñëwaat ko ñëw annonce bañ def moo leen indiwaat. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li mat a leeral. Abdou ca biir taxaw na ca taxawaayu gor, taxawaayu ku bëgg Sénégal, taxawaayu sénégalais, ba pare dëggal ay waxam. Daa mujj na procureur bi pour ma atte ci samam xel, atte ma ci li ma wax.
Bu ma àtte ci
samam xel, ndax procureur da ko wax naan bi nga waxee nangam, borom xel yi biñ ci xalaatee mënu ko defal ndànk.
Ak dégg.
Bul ma atte cim xel, atte ma ci li ma wax.
Wallaay.
Beneen bi ci des, mu ne juge bi, vidéo buñ fi teg maa ko wax.
muy waaw Cey Abdou.
Te bu ma ci wax it waxuma ko pour bëgg koo wax, actualité la, ñu indi ko ci plateau bi. Daat ne man sax bu ñu indi woon sama bopp, man sama jëmm ci plateau bi, actualité ma wax ci sama bopp. Parce que su ma waxee ñu fay ma, bu ma waxul ñu fay ma, kon damay wax parce que dañ ma faa teg pour ma wax. Beneen bi ci des mooy indi nañ fi it sama waxi daaw. Te lii ñu indi lépp jox la ko nga déglu ko pour àtte ma ci, du loolu nañ ma doon toppee. Ci liñ ma doon toppee mooy paasu Abdou Nguer Sell. Te loolu mooy dëgg. Kon ñi naan la Abdou lii, Abdou laa, non, non, nax nañ la. Abdou nekkul ci moytu parce que daa yor dëgg. Ku yor dëgg du moytu.
Dañu xamul Abdou.
Parce que amu ci kenn koo xam ne mën nga ne lii la ñuy toppee Abdou te lii Abdou ko def wala lii jar na téye nit. Abdou li mu def jërul téye nit 30 secondes, waxantuma la téye ci nit ay loolu Du lu jaadu.
Dafa jar woo nit sax ba nga téye.
Tey du loo xamante ni si kenn na ko cautionné. Moo tax liñ gëm rek mooy le 12 novembre juge bi dina ko bàyyi mu ñibbi ci njabootam te du ko topp dara, parce que ku deful dara kenn war laa téye. Waruñoo téye nit ngir bëgg ko téye, dañoo war a téye nit ngir war koo téye. Te réew mi liñ fi gis léegi mooy téye nit ngir bëgg ko téye. Loolu laa gëm.
Léegi neen tuuti, damaa bëggoon nga wax ñu yow noo gisee daaw ñu commencé Abdou Nguer fii kii jeexalee da nga doog a wàcc si Aliou Sall. Yaa ngi woon ca procès ba. Ndax xam nga Modou Fall nag moom il est escalité pour wax ci Abdou Nguer, waaye ñi dégg ju toog dégg na dañ naan mën nañu wax sax ni kii dafa far ndax moo Abdou Nguer benn lan. Léegi nag yow nag laa bëgg dégg sa version, laa bëgg am ci procès bi.
Non, man fi ma bëgg a taxaw tuuti rek mooy le procureur Guèye bi nga xamante ne gis nañu yenn réquisitoire yi nga xamante ni moom lay def jëmale ci ñi ñu koy indil, rawatina les chroniqueurs. Et à chaque fois bu ñu ko indilee chroniqueur, réquisitoire bi dafay metti metti boo xamante ne tu as l'impression que ni xanaa kii dafa am une dent contre ki ñu koy indil.
contre
Avec Bachir Fofana, c'était la même chose. Avec Père Moustapha Diakhaté, c'était la même chose. Avec Ahmed Ndoye aussi, c'était la même chose. Dem na ba wax ne li Abdou Nguer wax ne jubadi, ñii dañoo jubadi, loolu offense au chef de l'État.
Man loolu nag moom c'est.
Loolu moom ba mu ko waxee, man très sincèrement laa doyal ci procès bi. Mu ne ñii dañoo jubadi, offense au chef de l'État la. Ma leen di fàttali ne offense au chef de l'État, le premier ministre avait déclaré que une fois que ñoom ñu ñëw au pouvoir, ils vont tout faire pour que que loi boobu noonu mën a tëb. Man nag, je suis d'accord que loolu warta tëb, article 80.
Ndax la?
Parce que damaa jàpp ne président de la République dañ ko war a wekk.
D'accord.
Ñun suñu yar ak suñu teggin melul ni comme France nga xamante ni mën nga saaga le président, wala mu romb nga mbéj ko, wala nga def vidéo wax ko lu la neex. Bañ ko fi wax Macky Sall tamit, man loolu laa leen waxoon. Dama leen ne njiit kilifa dafa war a mat kilifa. Te président de la République du ndaw. Dañ ko war a sàng orma ak nu mu mën a mel. Parce que institution la. Waaye nag, comme ñoom ñoo waxoon ne dinañ dindi article 80 bi, dindiwuñu ko. Bi ñëwee aussi, ni ñu interpréter li nga xamante ne moom mooy offense au chef de l'État dafa xaw a doy waar. Maintenant man, procureur boobu ma samp laaj. Dama ko bëgg a laaj, ndax laaj la nag.
Laaj la.
Dama ko laaj kese.
Da ngay laaj donc.
Waaw, ndax moom dañ ko fa teg pour ñi nga xamante ne ñoom la ñuy woowee couronne opposant, wala moom dañ ko jël pour mu nekk procureur Pastef? C'est juste une question. Parce que à chaque fois ñu tombé ci moom, tombé waral ay gaaf. Te à chaque fois bu ñu tombé ci moom, li muy wax aussi, da ngay comprendre que ni kii li muy wax ni, wax dëgg fa Yàlla, moom en âme et conscience xam na ne dafay wax pour mën a neexal réquisitoire bi rek. Mais am na ci yow nga xamante ne ay na yoon waruñ cee mën a toppee nit. Ñii dañoo jubadi moom. Wax dëgg fa Yàlla, mënuñ ne loolu, parce que loolu kese la jël ne mooy offense au chef de l'État.
Jubadi.
Ñii dañoo jubadi, parce que ci phrase boobu noonu daf ci am mooy rapport Cour des comptes bi génne woon. Abdou Nguer ne am na écart bu am ci diggante li nga xamante ni moom la état bu Sénégal déclaré ak li Cour des comptes wax. Mu ne ana li des, ñii dañoo jubadi. Mu ne ko léegi yow déjà li nga interprété ci Cour des comptes bi noonu loolu diffusion de fausse nouvelle la. Léegi ñii dañoo jubadi bi, loolu mooy offense au chef de l'État.
Diffusion de fausse nouvelle mooy li mu wax, li ma interprété ci kii.
Waaw, léegi loolu mooy offense au chef de l'État. Mu am beneen chef d'inculpation, moom mooy apologie au crime. Mooy li mu wax ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon taal caserne yi. Parce que les gendarmes ak les policiers, maintien de l'ordre bi ñuy def ak liggéey bi nga xamante ni moom lañ leen moom la ñuy def, su leen groupe de personnes attaqué pour taal caserne bi, mais ñooñu nekkatuñu ay manifestants. Ñooñu kuñ ci rey da ngaa perte. Nee na loolu apologie au crime la. Ko dee du apologie au crime, man dama doon défendre ñi nga xamante ne ñoom ñooy gendarme yi. Jaaxaloon na ma Fall, seetlu nga salle bi ni mu bëree keroog ay gendarme.
Ah, ñoo toog.
Y avait beaucoup de gendarmes même. Il y a am na benn xaw ma lieutenant la xaw ma bu nekkoon ci biir noonu. Man mu ngi xoolee gendarme yu bari, affaire bi jaaxaloon na ma trop. Waaye je me pose la question nag, xam waaw, je me pose cette question là parce que bëri woon na gendarme.
Salle bi nit ñaa ngi doon tàccu te génnewuñ leen.
Waaw. Bi mu paree, ma jox la benn affaire.
El Hadj Diouf taxawee.
Bi mu paree, bi ñu génnee, benn policier laa dajal ci buntu bi.